Info TV, nam roxo Diobass.
Waaw, quatrième combat de la soirée, diggante Bébé Mbar ak Hercule.
Waaw, Bébé Mbar mu ngi waree fi nga xamante ne mooy Mbusnaax, waaye ki nga xam ne mooy Hercule mu ngi waree fële nga xam ne mooy Diourbel, waaye Thiès lay yeewoo. Ñaari xale yaa ngi noonu. Ah, nee naa leen wàgg mbaar na mbaam lu waaye doon jaay léegi lam mu lamb rek. Diggante Bébé Mbar ak Hercule. Hercule dafa mel ni dafa bocc mi kaayam, waaye ki nga xam ne mooy Bébé Mbar tamit, arbitre bi mu ngi wax ak ñoom, passé na leen visite ba pare, mu ngi wax ak ñoom. Ah, ki nga xam ne mooy Hercule moo ngemboo ngembulu xonq li, Bébé Mbar moo ngemboo ngembulu vax bi. Ñoom ñaar ñaa ngi noonu.
Waaw Badou, arbitre sifflé na.
Dem nañ, ñu ngi daa mel ni dañuy bëree lang.
Arbitre sifflé na, Badou.
Daa mel ni ñu ngi bëree lang.
Arbitre sifflé na.
Normal. Waaw, dafa mel ni ñu ngi bëree lang ñoom ñaar. Arbitre bi woowaat na leen ci digg bi.
Waaw.
Woowaat na leen.
Arbitre woo na leen ci digg bi.
Nga lewetoo ñoom ñaar.
Bébé Mbar mu nga jiital tànk ndey, tànk càmmoñ.
Attention, ñoom ñaar.
Wàcc nañu.
Combat bi dafa mel ni du yàgg.
Non, combat bu war a neex la.
Combat bi du yàgg, dafa mel ni ku nekk pied gauche la jiital. Ah, ki nga xam ne mooy Bébé Mbar ak Hercule, combat bi suñ tampaloo dina garaaw.
Xam nga keroog Hercule ne woon na sama boree mu neex.
Waaw, su ma feccee mu neex.
Doomu géwél la.
Nee na man géwél la.
Bébé bébé la woo.
Bébé Mbar ne ko tuuti bi maa ko moom. Soo may weex ci xaar dafa mel ni woo nga naar di waxum soow. Attention, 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 ñoom ñaar.
Waaw.
Ñoom ñaar baaxul.
Waaw, xeex nañu de.
Attention, nee naa leen suñ tampaloo rek.
Waaw.
Di nga gis lu garaaw.
Waaw, ñamante nañu de.
Diggante Bébé Mbar ak Hercule.
Xeex nañu.
Ñamante nañu ñoom ñaar. Maa ngi gis Yanda rek muy sànni loxo. Attention, muy daw jëli ko. Mu ngi daw jëli ko. Ah, moytul ma. Attention, Bébé Mbar ak Hercule.
Attention.
Dafa mel ni Bébé Mbar jàppul. Bébé Mbar mu ngi wut ngem waaye jàppagul.
Attention.
Bébé Mbar moo ngemboo ngembulu vax bi, moo ñu jox ginnaaw ni.
Waaw.
Ki nga xam ne mooy Hercule moo ngembuloo ngembul xonq li.
Waaw.
Ñaari xale yaa ngi noonu ndeysaan. Gis nga le, ah, ñaari ndaama lañ.
Waaw.
Ñaari mbor yu neexoo lañu.
Waaw.
Di leen fàttali fii dimanche 20 février 2022, fii ci stade municipal bu Ngoundiane, Mbousnakh Production tey moo ñu fi woo. Di leen fàttali yéen a ngi en direct ci Salam Info TV, waaye ci Diobass TV, waaye ci Phénomène TV, TSF TV. Nga ñu ngi noonu ñoom ñaar. Mu ngi Bébé Mbar mu ngi rokos, mu nga rokos. Bébé Mbar mu ngi rokos, waaye Hercule dafa mel dafa concentré ci suuf.
Waaw Badou.
Aha, Salam.
Parce que xam nga ne ñoom ñaar daa am lu ñu waxante woon keroog ñoom ñaar. Kon bu ñëwee ba heure bi tey kenn du jaay lambam. Kon kenn ku ci ne tey.
Ndax keroog Salam maa ngi lay naan combat bi mooy sama combat.
Mooy combat bés bi tey.
Ñaari xale yi damaa gis seen taxawaay.
Waaw.
Waaye damaa gis tamit ni ñuy fecce, mu mel ni ay bërekat lañu.
Ay ndaanaan lañu.
Bébé Mbar langal nañ ko lu mat ñaari yoon wala ñetti yoon. Waaye combat yàlla deful combat ya sotti.
Waaw.
Ndax saa yu xeexee rek adversaire am day gën a
Daa mel ni Bébé Mbar jàpp na. Daa mel ni ku nekk jàpp na sa ñaari loxo. Ku ne jàpp na sa ñaari loxo ci ngemb.
Ah, Lee mu sotti.
lee mu jeex Badou. Lee mu jeex.
Dafa mel ni lee mu sotti, Salam.
Waaw.
Ah, attention, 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 Bébé Mbar.
Loolu baaxul Badou.
Attention, Bébé Mbar.
Badou Ndaanaan nga ko def loolu Badou.
Boobu da nga koy téléphoné.
Loolu daanul ndaanaan.
Non, boobu neexuma.
Waaw.
Waaye tribune baa ngi xar. Tey daal public Ngoundiane bi wuy si na, arbitre bi atte na leen.
Arbitre atte na.
Arbitre bi atte na leen. Dafa mel ni Dafa dem Ardo.
Hercule day dem Ardo.
Hercule dafa wuy ji Ardo. Ardo.
Waaw.
Ardo, Ardo, Ardo. Oho.
Oho.
Mbar a ngi noonu.
Oho.
Ñu ngi seen waa Mbousnakh TV.
Waaw, Mbousnakh TV ak Diobass TV.
Waaw, Diobass Info TV.
Waaw, Salam Info TV.
Waaw, xam nga affaire yi famille la.
Waaw, ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay.
Seentu asamaan jarul buuxante.
Buuxante, ñoo bokk waar bi.
Waaw.
Ah.
Waaye nag waaye am na ay bojo bojo.
Waaw, am na ay bojo bojo.
Dañ koy nangu.
Waaw, ñun ay bojo bojo lañ. Waaye loo ci mënti dëgg rek.
Laay gootee ngoog.
Waaw, laay gootee ngi.
Waaw, ñu ngi lay nuyu bu baax.
Muy noonu.
Après nga ñëw fi jàkkaarloog ñun.
Waaw, soxla nañ ko ragu Modou Anta.
Waaw.
Waaye di nuyu waa diaspora.
Yëpp.
Ñi nga xam ne moo mbokku internet yi. Ñi nga xam ne mooy seet ñooy seetaan Phénomène TV, Salam Info TV, Diobass TV Info ak beneen site bi nga xam ne mooy moo dëkk fale ca Bawol.
Waaw, Badou.
Ala waaw, ki nga xam ne mooy Hercule wuy na docteur yi. Waaye ñëwaat na.
Ñëwaat na.
Ñëwaat na. Dafa
Bébé Mbaar moo lay woon gannaaw.
Moo sol ngembulo ci vaccin bi.
Moo wone gannaaw.
Hercule moo ñu woon kanam.
Moom ngeen jàkkaarloo noonu Hercule.
Dem na léegi ci médecin yi ñëwaat.
Ne woon na suma bore mu neex.
Mais Salam, est-ce que mbori sol nañ protestant?
Déedéet, gisuma loolu de.
Gisuma loolu.
Daa mel ni daal loolu moom tey.
Oho, ndax dégg nga woykat bi lu muy wax?
Bu baax a baax, mu ngi may yëngal, Badou.
Mu ngi may fàttali Adama Jali riga rige. Waaw, di nuyu Biram Ñing sama.
Biram.
Sama l'infatigable Biram Ngoundiane.
Waaw. Doyen Biram.
Waaw, ndax saa yu tegee woy boobu ca Top FM rek may na ko Badou le phénomène.
C'est le grand doyen de Ngoundiane.
Waaw, waaye kenn du Salam Info.
Di nuyu
Waaw, Daouda Ngom.
Daouda Ngom.
Le grand jeune rapporteur.
Suñu xarit.
Grand animateur.
Moo tax ñu ñemee Daouda Ngom.
Waaw.
Moom Ousmane Ngom. Daouda Ngom, moom Ousmane Ngom ñooy doyen yi.
Diobass TV.
Waaw.
Ndax ñoo xale yoon bi. Attention, xeex nañu ñoom ñaar. Mais dafa mel ni Bébé Mbar combat am day diira.
Waaw.
Combat dem dem à l'usure.
Waaw.
Waaye di leen fàttali fale ca Ndakaaru, Reug Reug ak Guy gi ñu ngay fay daje. Xam naa ni ci kanam tuuti rek dinañ xooli li fa xew.
Waaye Badou, fii lay waxee loo xamante ne kenn mësu ko wax, benn reporter mësu ko wax.
Muy lanati, Salam?
Mooy Guy gi dañ koy lëng tey.
Ah, dañ koy lang mu ñibbi.
Waaw.
Ah, attention.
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 Bébé Mbar lu muy bore mbaa wóor na.
Jàppante nañu ñoom ñaar. Dafa mel ni ki nga xam ne mooy Hercule moo gën a concentré wu ci combat bi.
Bébé Mbar mbaa lu muy bore wóor na.
Ah, en tout cas daal ñu xool ndax xale bi saa yu bëree nii rek en général combat am day duré. Seetaan na ñaari combat mi nga xam ne nii la demee.
Ndaanaan li kookoy di ki nga xam ni moo jox nopp aw askanam. Ki nga xam ni moo déglu.
Hercule moom moo lay won gannaaw, yor ngemb lu xonq li.
Waaw, ndeysaan, ne ngeej na ko ca kaw.
Combat baa ngay xaw a diire nag, Badou.
Waaw, combat bi dafa mel ni moo xaw a gën a duré ci combat yi.
Ñoom ñaar nag dañoo xaw a tolloo doole.
Ci kanam tuuti rek dinañ fi am ki nga xam ne Nene Diarra ak ki nga xam ne mooy Yaa Khady bu Nguñaan.
Boobu du yomb.
Tuuti rek dinañ ko am.
Boobu combat dëgg la.
Yaa Khady muy na li taxaw rek ndeysaan di xool ci kaw. Dafa mel ni muy seetaan combat bi. Attention, attention.
Yaa ngi jàkkaarloog Ngal Jën fële.
Ngal Jën a ngi nale ndeysaan.
Champion la.
Waaye ki nga xam ne mooy Mudaay ne bu Ngunjaan mu ngi nale may seen mu toog ci wetam ak xale yi Ngunjaan yi. Di nuyu waa diaspora, di nuyu waa Ngelmaak bu Ngunjaan, di Ngunjaan, di nuyu waa Salam Info, di nuyu waa Génération 2000 bu Mbusna, di nuyu waa Mbusna ca kanam, di nuyu waa Bawol, waa Réfane ñëpp ñu ngi leen di nuyu.
Waaw Badou, mel ni pare yi ñooy dugg si noonu, Badou. Pare yi ñooy dugg si nii.
Ah, drapeau bu mag bi mu ngi dox ci ki nga xam ne mooy Zamazon de Nguy Mbaye Dione.
Amazone Mbaye Dione yi.
Xale yi Zamazon yooyu nga xam ne ah ñoo nekk ci groupe Mbaye Dione bi.
Maanaam jigéenu Mbaye Dione yi.
Ñoom lañ ko tudde, waaw.
Waaw.
Waaye dernier combat bi, ki nga xamante mooy Jël Dem ak ki nga xamante ne moo amul yagal, drapeau Batasung bu Samel, waaw. Post post. Nañ dem, nañ dem.
Doo jël ñale, doo jël ñale.
Nañ leen dem jël.
Xaaral ka jël ko, xaaral ka jël ko téléphone am waay. Fi dañuy raw rek. Ah, rëppel nañu ñoom ñaar léegi. Rëppel nañu léegi ñoom ñaar. Daa mel ni combat bi, Badou.
Waaw, ñaari combat yi nee naa la dañoo ñamante ñoom ñaar.
Waaw.
Moo tax ñu xamante.
Gis nga ne léegi repelu nañu jogaat ki nga xamante ne mooy Bébé Mbar. Jogaat ki nga xamante ne mooy Bébé Mbar.
Waaw, ba léegi rek diggante Hercule ak Bébé Mbar. Hercule moo leen woon gannaaw. Hercule moo leen woon gannaaw. Daa mel ni Hercule jàpp na de. Hercule jàpp na. Waaw, Bébé Mbar xëcc na ko mu rëppeelu.
Hercule, nuyu naa la.
Maa ngi la fay, grand bi.
Waxoon nga keroog boo feccee mu neex, boo bëree mu neex.
Billaay walaay, loolu laa def. Di sant ñëpp, di sant waa Ngoundiane, di leen wax làmb nii la. Man bu ma bëree mu neex, bu ma feccee mu neex, ndax damaa dégg. Waaw, may doomu Jurbel nag. Waaw, nekk Kees di compétir, mais làmb rek mënu ma ko de, mënoon na maa def nii. Billahi wallahi taala, Yàlla rek moo ñëw. Dama koy sant bu baax a baax, mënoon na maa daan ndax bëri nañ lu rëy. Di sant Yàlla bu baax nag, waaw.
Waaw, ñu gis ne combat bi dafa xaw a yàgg tuuti.
Waaw, non, faa mu yàgg ndax damaa jóge si defet. Damaa jóge defet, wax naa ko, xamoo ma. Li tax ma jël combat mooy xamoo ma. Damaa jóge sama dëkk ñëw Kees, préparé combat bu rëy, ñu daan ma. Ma xam ne loolu la Yàlla dogal. Combat bi 3 jours laa ko jël, billahi wallahi taala. 3 jours laa jël combat bi, mooy gëm sama bopp ak entraînement yi ma entraîné foofu fenul. Waaw, maa ngi sant daal, di sant waa Kees yëpp, di sant waa écurie Samba Diaw yëpp, coach yeeg ñëpp sonn na si combat bi. Di sant waa Kees ndax man léegi nekk damay Hercule bu Diourbel, Hercule ñëpp laa. Damay nekk Dakar di bëre, nekk Kees, nekk Diourbel. Kon Hercule, Hercule, Hercule dans le monde, dans le monde laa quoi, waaw.
Hercule international.
Waaw.
Ñaata combat nga am, Hercule?
Man am naa 17 combats. 3 défaites laa am.
17 combats, 3 défaites.
Lépp door la Diourbel. Dama dugg Diourbel nga laaj kan mooy Hercule bu Diourbel. Hercule international la. Noonu la demee.
Looy wax supporters yi ak waa Thiès?
Waaw, di santaat Yàlla rek, di wax ne nañ góor gën a góorgóorlu jàppale Hercule, ndax man amul lu ñoom. Nañ gën a jàpp rek. Di wax Ngoundiane dama fi bëgg a ñëwaat, waxoon naa leen ko ne Ngoundiane dama fi ñëwaat bëri si waat.
Te bis ma mobilisé wu, ñu xam ne Hercule mobilisé. Combat bi 3 jours laa ko jël, moo tax mënu maa mobilisé wu. Mais nag maa ngi sant Yàlla, sant ay boy jaxaw, waa écurie ba ñëpp, ay Njaay, waa écurie ba champion, ñoom mama, ñoom ñëpp maa leen bëggee baax, di leen sant, di leen sant bu baax a baax a baax. Waa écurie Samba Diaw ñëpp di bëggee yéen ñëpp, comme journaliste. Yàlla na Yàlla def jàmm.
Jaajëf waay.
Waaw, jaajëf. Waaw, Amar, Amar Nana.
Diobass Info TV, nañ doxal Diobass.